Voilà, kii commentaire nag moo xam mbir mi. Il
May góor jigéen muy dem ci sunuy
Da ngeen di nelaw.
Mairie wala sunu administratif di fa taxaw, ñuy takkante góor jigéen, ñu leen di jox këyit ñaar ñu sëy. Loolu dañ koy criminaliser, dañ koy bañ ci réew mi, te loolu daf fi amoon mu leer. Ba pare nag, ci ministère yi dañu amoon ay ministère góor jigéen. Ministère yooyu ñii fi xës ba ñëw dañu taxaw pour xeex ko, mais raxas bi setagut. Criminaliser bi dinañ ko criminaliser, mais non pas ni ngeen ko bëggee. Mooy képp ku ñu ne góor jigéen la rek, ngeen xëy suba tàcc kenn ne góor jigéen la, ñu dem jëli ko rey, kooku du fi amee. Lan moo tax? Parce que ñoom, d'après ci liñ demandé, mooy bu ñu nee dañu criminaliser góor jigéen, góor jigéen bépp bu ñu jàpp góor jigéen ku manifesté wu, dañ la war a pendre, rey la. Ousmane posé leen question ne leen xaw ma peine de mort, peine de mort buñ ko fi teggee, peine de mort buñ ko fi teggee, mort c'est pour tout le monde, parce que góor jigéen bi boo ko reyee sax mort la tudd. Peine de mort mënuñu ko fee teggi ba pare nag bëgg a indiwaat peine de mort ci benn acte góor jigéen. Est-ce que dégg ngeen li ma leen wax? Dama bëgg mu leer seen bopp yi, mu leer nañ, ñun ñëpp ñu xam fiñ ci war a taxawee ak li ñu war a xeex ak ñi koy xeex ñan la ak lan lañ ciy xeex. Peine de mort, dañu ne peine de mort, képp ku ñu jugé, soit nga rey nit, nga rey nit moo gën a fort xeex góor jigéen. Rey nit moo gën a fort xeex jóg góor jigéen. Sénégal dafa bañ peine de mort, maanaam ki rey nit, sénégalais yi dañu bañ, seen loi dafa bañ ñu rey ko. Est-ce que dégg ngeen bu baax? Buñ ko àttee ba ne moom moo rey, sénégalais yi dañoo bañ ñu rey kooku. Même sénégalais boobu moo wëlbatikuwaat ñëw bëgg ñu rey góor jigéen bi. Maanaam ki rey nit kooku mën kenn du ko rey, mais ki nga xam ne góor jigéen la, dañu bëgg ñu defal ko, criminaliser ko pour buñ ko jàppee ñu rey ko. Ousmane définir lan mooy criminalisation bi, lan nañ nan lañ koy criminaliser, mais loolu dafa demander une loi, une loi la demander. Ci biir foofu ñu ngi koy teg pour criminaliser ko. Kooku moom dañ ciy dem, allah kulli xaal dañ koy criminaliser, parce que moom la waxoon te Ousmane du dellu ginnaaw ci ay waxam. Mais est-ce que ñi koy xeex actuellement nii, lan lañ bëgg a dugal ci seen bopp yi exactement? Dafa laaj ngeen xam ko. Lan lañ bëgg a dugal seen bopp exactement? Est-ce que ngóor jigéen gi la ñuy xeex, wala dafa am benn acte bu ñu ñàkk ci politique bëgg ko récupérer waat? Dafa am acte yàq der bu ñu bëggoon ci ñii, bëgg ko créer waat ci ngóor jigéen? Ak lan la ñu teg ci kaw taabal ji? Loolu dafa laaj ngeen xam ko. Est-ce que góor jigéen la ñuy xeex, wala dafa am lu ñàkk bëgg ko récupérer? Mais pour ñu récupérer ko, mënuñu ko récupérer ci acte politique, waaye ci acte góor jigéen lañ koy récupérer. Comme xam nañ ne dëkk bi dëkk bu sensible la, waaye ñoom ñun ba ñu ko doon xeex, concept bi ñu ko doon xeexe ak ñoom concept bi ñu ko.
Salaamaaleykum Sénégal, xew-xew am na muy lan? Tonton Mansour Faye moo leen di tàggu, nee na suba day voyage ak kan Air Rebeuss. Yàlla nga fa yàgg lool te wër. Nee na vol bi gratuite la, essence bi argent contribuable lu Sénégal ñoo koy fayal essence. Moom dafa tàmmoon lu neex. Nee na nag vol bi départ bi 16h la, arrivé 16h30 Rebeuss. Kon nañ leen ko ñaanal lool mu yàgg fa. Nee na nag préparé na ay mbuusam, parce que vol bi laajte wuñ ko valise, mbuus lañ ko laaj. Ñu ne ko Rebeuss daa tàng. Tonton Mansour nee na ñawlu na ay ñetti ab doom yu bëri pour man faa nekk free doom, comme du am clim, du am piscine, dund yu mu tànnoon. Nee na nag képp ku ko dugal ci tooxa doona yi doon ko jaay naan ko pas social, yaay roor réew mi, yaay defar réew mi. Nee na daal bu leen tànkal Sénégalais yi, na ngeen gore dem gis procureur de la République, jël place Mansour mu ñibbi waat Ndar, nekk ci la mu doon nekk. Donc tonton Mansour, bon voyage. Tonton Mansour, yàlla nga fa yàgg. Tonton Mansour, yàlla nga fa maxe. Tonton Mansour, yàlla boo fa génnati. Donc sénégalais yi, abonné, partagé, yëngal gësëm.
Koy xeexe nii bokkut te ñun concept bañ ko doon xeexe ba tey moom lañ koy xeexe. Moo tax ñu indi suñuy nit te niñ ko bëggee ñoom dinañ ko defee noonu. Allah kulli xaal, loolu sama kàddu la bu ngeen dégg ci man tama am ci lu leer nag.
Yeewu leen boog, bàjjen Ayda lakk na dëkk bi. Kon xanaa neex lii moom yëgoo leen ko woon, xaar leen ma ñëw yëgal leen ko. Ma ne bàjjen Ayda Mbodj mi nga xamante ne moo yor DER, délégation générale à l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes. Bàjjen Ayda, xam nga lu mu def? Gis na ne tabaski gi metti na, charge tabaski dafa metti. Mu ni yéen ñi nga xamante ni yéen la seeni borom kër génn àdduna, Yéen ñi nga xamante ni yéen la seen loxo jotul seen ginnaaw, yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk dans des situations d'handicap, ñii la visé ngir yombalal leen amum xar ci Tabaski gi. Waaw, ndax boo bëggee génne 150 000 coûte que coûte dem jënd xar, te dépense yi, ndugg maa ngi lay xaar, solu xale yaa ngi lay xaar, leneen ak leneen mi ngi lay xaar. Bàjjen Aïda ni la mën naa la koo yombalal. Dafa nekk en collaboration ak benn promoteur bu nga xamante ni fépp fu antenne nekk ci Sénégal, antenne u DER, danañ fa yóbbu ay xar. Yow boo waroon a jël 150 000 jënde ko xar, Bàjjen Aïda ni la comp ci tuut joxe li ci des, ñu échelonné la ko, maanaam ñu defal la ko ay pàcc pàcc pàcc, nga koy fay par ndànk-ndànk ba mu mat, li ci des nga am feneen foo ko dugal. Lii la Bàjjen Aïda def. Bàjjen Aïda, man de dégg ma gis, xaw ma antenne bu ma koy uti ji, waaye am xar moom, xarum DER moom dinaa ko uti, dinaa ko am. Man ne jërëjëf Bàjjen Aïda, lii moom c'est la première fois mu am fi. Kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci situation yi ma lim, dem leen ci antenne u DER yi ngeen bindu. Bu ngeen bindoo, ñoom dinañ leen wax ni ngeen di def ba jot seen xar, incha Allahu rabbi. Waaw, jóg léegi man jël sama carte d'identité bindu ci xari DER yi, mun ta ñàkk.
Foo nga am xel pour mën a doon comédien, mais Bouba Ndour xamul loolu. Gisoo sax Bouba Ndour dafa ñëw ni man mënuma sax différencier comédien bi ak analyste bi yooyu quoi, pour jéem a ridiculiser Sa Ndiogou quoi. Xam nga, xanaa xamoo ñii di bind ay scénario théâtre ak yooyu dañu intelligent, te Sa Ndiogou da daan créer ay scénario théâtre. Xam nga, maanaam comédiens yi dañu am réflexion bu spontanée. Yow mi commentaire, dama lay jox benn anecdote. Jamonoy Thomas Sankara, artistes yi foofu Burkina Faso, tey bu doon Sénégal rek ma ni Sorano, fecckat yeeg, waykat yeeg, théâtre kat yi dañ doon dem Côte d'Ivoire pour jouer fa spectacle. Mais benn comédien moom moo jiite woon délégation bi, moo doon chef bi quoi. Bi ñu demee def seen spectacle ba pare, Houphouët-Boigny da leen jox xaalis. Bi ñu ñibbisee léegi, Thomas Sankara laaj leen pour ñu lu mu demee quoi, compte rendu bi ñu def ko quoi. Léegi artistes yeeg yooyu nii jox nañ diw xaalis bi, yaakaar naa Pino la tuddoon, xaw ma genre yooyu, xam nga. Mais waa ji indiwul xaalis bi. Xam nga ñoom Thomas Sankara, ñoom duñu badine ci argent bu nit ñi bokk, alalu mbooloo wala ngay détourner ak yooyu. Thomas Sankara comme Sonko la meloon. Thomas Sankara daal di convoqué comédien bi palais. Xam nga, bi mu ñëwee mu toog salle d'attente di xaar, mais Thomas Sankara moo ko tey di dugg ci bureau yi, di génn, di ko romb, di ko romb, bàyyi ko fa ay heure. Comédien bi dem ba sonn nag, pour wan la dinu intelligent yi les comédiens. Foofu nag mu xalaat, Thomas Sankara da ko romb rek, mu ni ko: "Waa président, boobu ba tey yaa ngi ma bàyyi fii ma toog, sonn naan tamit. Bu fekkee xaalis bi la, man ba ma dalee def comédie ba léegi mosuma am kër. Xaalis bi dama ci commencé fondement tabax ci kër." Foofu Thomas Sankara mënul résister, dafa xataay toj reetaan. Xam nga, daal ni ko: "Waa grand frère, kaay." Daal koy woo ci bureau bi, daal koy baal. Thomas Sankara foofu la mas a baale nit xaalis, pour wax la lan mooy comédien. Moo tax Bouba Ndour, il faut jamais juger un livre par sa couverture. Xam nga lu ñu koy wax ci olof, maanaam livre, couverture bi ci kaw bu ñaawee amul solo, mbind yi ci biir. Maanaam dafa xeeb Sa Ndiogou quoi. Te Bouba Ndour sax am na sens, su ñëwoon attaqué Sa Ndiogou, xam nga, ah, ci lay xamee popularité Sa Ndiogou, maanaam audience Sa Ndiogou, sénégalais yi fi nu teg Sa Ndiogou ak ni ñu ko fonkee ak ni ñu ko bëggee. Mais dafa ñëw def mbir mi affaire humour. Xam nga, yow nag boo nekkee ngaaka da nga naan non, pourtant Bouba Ndour moom jàppul affaire yi quoi, dafa ñëw foofu. Déedéet, dafa bëggoon ridiculiser Sa Ndiogou, moom da ko bëggoon noyer. Bouba Ndour, Sa Ndiogou moo la ëpp xam-xam, dafa am lu mu naan expérience ci àddina, def école de la vie. Xam nga, dëkk Géejawaay ci banlieue bi, nekkoon ci keppaaru Sidi Lamine Niass. Xanaa xamoo ni Sa Ndiogou, média kii bi, milieu médiatique bi nii, ku ci nekk xam na sa degré de niveau. Taka doon wax rek affaire yooyu parce que dafa yàgg ak ñoom. Xam nga, Bouba Ndour, encore une fois, yow boo toogee jàkkaarloo, parce que sa mag moom télé bi, te yow yaay directeur des programmes, nga imposer nu sa bopp, forcer nu sa bopp. Nee naa la yàgg ay su Diop Fall pour ma déglu leen damay souffrir. Mais ki commentaire lii, merci. Comédiens yi dañu am xel.
Joxe hélas. Jox ko, jox ko, waaw.
Mu leer. Léegi nag mu des ñi nekk di ko xeex, lan lañ ci soxla? Mooy ndax gaa ñi dañuy bàyyi ñi ñu rayoon, gën a concentré wu ci acte góor jigéen ñi, mooy opposition bi di leen diriger, ñoom ñuy def li opposition bi bëgg, wala ñoom seen programme la ñuy topp?
Mooy lan? Benn bu ci nekk dafa étape. Mooy xiif gi, nee ngeen priorité la. Courant bi, nee ngeen priorité la. Liggéey bi, nee ngeen priorité la. Rey bi ñu rey nit ñi ci réew mi, nee ngeen priorité la. Sàcc alal gi ñu sàcc ci réew mi, nee ngeen priorité. Jéem a séparer institution yi, priorité la. Léegi nag opposition bi dañoo ñëw ne loolu yëpp ngeen di wax priorité, ñun dañoo am suñu beneen priorité, mooy mbirum góor jigéen. Te ñun jóguñu pour mu nekk mbirum góor jigéen, mais dañoo jóg pour diaboliser leen ak askan wi, parce que góor jigéen gi ñun xeexuñu ko, maanaam ñoom xeexuñu ko ñoom seen biir, parce que ñoom seen biir ñi génnoon dem di xeexi ji, am na ñoo xam ne Oxfam moo leen di financé. Est-ce que dégg ngeen li may wax wala déggu leen ma? Ak ñeneen ak ñeneen. Est-ce que yéen a ngi may dégg wala déggu leen? Parce que le problème de sénégalais mooy sénégalais dafa tayal a jël temps pour dem gëstu ji, gis liy déroulé nii fan la jóge. Maanaam oto bi jóge na pompier, ñëw na ba Tëngéej, problème am na, am na lu wadd. Sénégalais bi dafa tayal a topp yoon bi nga xamante ni trajet boobu la oto bi jaar ba pompier gi mu déparé. Moom fi mu taxaw Tëngéej ji, oto bi taxaw am lu réer, fa lay taxaw naan waaye dafa am lu réer, dafa am lu nangam, moo tax oto bi def nii, décortiquer foofu lay yem. Mais au lieu mu retourner ba pompier pour topp yoonu pompier bi yëpp, ban moment la mbir mi war a wadd ak fan la oto bi taxaw ak nangam, sénégalais bi tayal na dem gëstu ji loolu. Moom day taxaw Tëngéej di yuuxu ne oto bi dafa lii bi dafa wadd nangam nangam, bi muy wadd nangam nangam, oto bi nii la mujjeeg nangam. Foofu la sénégalais bi taxaw. Te il faut que ngeen di am temps dem di wëri, dellu ci ginnaaw, jàng pour xam exactement qu'est-ce qui s'est passé ak lii daw nii fan la nekk. Loolu boo ko mënta def rek, yow réeral la dafay yomb, maanaam ngelaw lu la yóbbaale dafay yomb. C'est ça le problème. Léegi jànq décortiquer naa li taxoon ñun ñu doon xeex mbirum góor jigéen, parce que dañoo amoon ay institution ci réew mi, dem ba commencé am doole ci réew mi. Boo jotee góor jigéen, yaa fay fanaan, moom du fa fanaan. Soo ko dénoncé, yaa fay fanaan, moom du fa fanaan. Il était couvert. Ba pare nag am sunuy passeport diplomate. Bu ngeen xoolee ba ci biti, soo génnee ci biti, soo nee góor jigéen nga, ci la yeneen état yi di la gën a mën a couvrir que leneen loo mënti wax. Réfugié politique, sama dëkk dafa am guerre, dama asile, loo mën a demandé li gën a gaaw. Doomu sénégalais yi am pagaay, am na ñoo xam ne turu góor jigéen la ñuy wuyoo, donte duñu ay góor jigéen, pour mën a am seeni këyit. Donc passeport diplomate boobu ci biir Sénégal dafa bari woon ñoo xam ne ci mbirum passeport diplomate bi ñu leen jox parce que ay góor jigéen lañu. Est-ce que comprendre ngeen li ma leen wax? Maanaam dañ leen ubbiloon benn privilège. Privilège boobu nag moo nekkoon concept xeex bi pour fexe ba dàqaat leen ci suñuy institution, parce que dañ ci commencé woon ëpp doole. Tubaab yi ñëw di samp. Loolu moo nekkoon suñu xeex ñun. Nañ leen génnee ci institution yi, ñu yem ay droit ci réew mi, te ñoom bu ñu publicité seen bopp ci réew mi, te ñoom duñ leen may ñuy taxaw di takkante seen bopp ci réew mi, duñ leen may ñu mën a am suñuy kayitu réew. Pour mu leer, pour mu leer, loolu lañ doon xeex. Léegi est-ce que ñii ñëw nii di xeex loolu fekk fi la leen fekk, waaw wala déet? Est-ce que ñoom loolu moom la ñuy xeex nii, waaw wala déet? Est-ce que ñi ngi koy bëgg a takkal ñooñu ñoo ko fi indi, waaw wala déet? Au contraire, administratif bi ñi leen fi dugal, est-ce que ñii la, waaw wala déet? Ñii dañoo ñëw pour raxas leen, mais nañ lañ leen di raxase? Benn bu ci nekk dafa am loi, am temps. Est-ce que yéen a may dégg wala déet? Dafa laaj ñu bindal leen ay loi spéciale pour dajjiwaat li nga xam ne moom la fi Macky Sall daaj, Ablaye Wade daaj ko fi, Senghor daaj ko fi, parce que Abdou Diouf daaj ko fi. Ñeent ñooñu ñëpp, kenn ku ci nekk dafa am rôle bu mu joué ci góor jigéen gi, dafa am lu ñu leen mayoon. Man li may wax lu leer nañ la, te benn bu ci nekk mën naa la toppal bosu Senghor, toppal la bosu Abdou Diouf, toppal la bosu Abdoulaye Wade, toppal la bosu Macky Sall. Macky Sall nag daf cee gën a yées moom ci lépp. Lu fu ci waay yem rek, lu mu ciy jël lu nekk rek, fa ci xel eggul moom la cay def. Pour mu leer, ma bàyyi laat jeeg nga continuer ba ci kanam.
Nga wax lu am solo, ndeysaan. Xam nga ñun dañoo yeb rek, dañoo yeb Pastef, dañoo yeb les patriotes, parce que tey bu ñu ñëwee di wax, man pour man loolu yabeel la. Pourtant en 2006 fii lañ fi démantelé benn réseau boo nga xamante ne affaire de góor jigéenage la, ñu doon takkante en 2006. Pourtant 2006 suñu parti bi sosoogul, ndax suñu parti bi mi ngi sosu en 2014. 2006 fii lañ fi démantelé ñoo nga xam ne dañu nekkoon di marié ba ñu génnee photo yi. En 2008 tambien dañu fi démantelé benn cartel boo nga xamante ni dañu nekkoon di sëyante seen biir. 2008 aussi tamit. Pourtant loolu mi ngi fi ci réew bi. Association la woon entre français yi ak.
Américains yi ñoo ñëw def seen kuréel associatif benn ci biir Sénégal, ci biir Sénégal. Ah, Mame Matar, moment boobu noonu ani nga woon? Man de, moment boobu gisuma la foo génnee yuuxu ko, ndax association boobu noonu, c'était financé par les Américains et les Français. Dem leen xoole archives yi, ñu ngi fi. Mame Matar, tu étais où en ce moment-là? Xam nga, ñun dañ ñoo yeb. Encore une fois, ñun dañ ñoo yeb. Damay laajte, Mame Matar, moment boobu yow fan nga nekkoon? Je pense que ni bi ñu demee ba démanteler benn réseau boo xamante ni association la ñu am doole, moment boobu noonu waroon ngeen xar seen tànk tubéy, daal di teg affaire bi, mbir mi ci kaw table bi, daal ni kaay leen ñu criminaliser li nga xamante ni moo di wàllum góor jigéen biir Sénégal, nga xam ni image yu mel nii dootu fi amati. Parce que image yooyu noonu dañoo mi ngi woon ci Facebook bi, fees fi dell. C'est vrai que TikTok amagul woon, mais Facebook amoon na, mi ngi ci Facebook bi, feesoon fi dell, ñëpp di ko gis. Léegi en ce moment là, on ne va pas dire que ni waaw, waa Pastef ñoo fi indi, waa Pastef nee nañ duñ ko signer. Mais jusqu'à l'année dernière, lu ñuy wax ak yéen, jusqu'à l'ancien régime, jusque lan moo fi xew? Dañ leen indi projet de loi, ngeen bañ koo signer, mais yéen yéen a ko bañ a signer. Macky Sall dafa travail, dafa nekk benn pion bu nga xamante ni il sert l'État français, il a toujours servi l'État français et ça, tout le monde le sait. Loolu ñëpp xam nañu ko. Et je pense que ni ñu dem ba benn instant bi nga xamante ni tey, à l'heure actuelle, tey ki ngeen bëgg jël affaire góor jigéenage bi ngeen politiser ko, loolu mooy manque d'argument d'opposition moom moo waral ngeen bëgg ko jël di ko politiser. Waaw, association Oxfam Dior, c'est ça. Tey jii bu ñu toogee ba fii, je pense que ni Sénégal, c'est vrai que ni côté boobu ñu bari duñ ci d'accord, ñu bari duñ ci d'accord, parce que y aura des gens qui vont dire waaw, dañ ko war a criminaliser, et d'autres ils diront waaw, mais avec réserve. Parce que ki nga xamante ni tey moom mooy ñëw ak réserve, parce que kooku dafa maandu, dafa bañ a tooñ. Kooku dafa maandu te kooku dafa bañ a tooñ. Pourtant y a eu des reportages, il y a eu des reportages en 2013.
Ma dol la bi gën a garaaw.
Il y a eu des reportages en 2021, janvier 2021. Il y a eu des reportages qui se sont passés au Sénégal même.
Waaw, ma dolli la bi gën a garaaw.
Waaw.
Mooy bu leen fàtte ne Sénégal, kër gi, loge bi gën a mag ci franc-maçonnerie ci Afrique, loge laa la wax. Bañ nañ ko ba seen fête yi parfois dañu Macky Sall daf leen permettre woon seen fête yi ñu ñëw di ko feete biir Sénégal, franc-maçonnerie. Góor jigéen ñi tamit la même chose, maanaam dañ leen ubbiloon ay branches yoo xamante ne dafa am ay secteurs yoo xam ne dafa am ay coins yoo xam ne dañ fa daan daje di def seeni fête. Loolu état du Sénégal moo leen doon subventionné.
Moo tax ma ni la ñoom.
Pour mu leer.
Association yooyu noonu, papa, pour ñu dugg ci réew mi, mais dafa am fu ñu jaar pour ñu am seen kayit associatif. Te pour association bu nekk, état bi ngay tombeel booy ñëw, mais état boobu noonu day xam, mais ndaw état boobu dañuy xam yéen association bi lan moo leen tax a jóg balaa ñu leen di certifier. Mais li may wax nii, parce que loolu ñoom état bi leen certifié loolu xamal leen ni yéen a ngi ci seen droit, yéen a ngi ci seen yoon. C'est ça en fait. Man aujourd'hui, à l'heure actuelle, fi may waxee mooy ñoom kayit yooyu noonu pour wane ni ñoom ils sont légaux dans le pays, kayit yooyu kan moo leen ko délivrer?
Am li ma la bëggoon wax mooy maanaam yi nga xam ne da nga ko doon soxla, yow personne de lambda bi, musulman ou chrétien, nga doon koo xam ne da ngay dund lu sain. Góor jigéen bi fi mu doon lijjantee ay bagaasam bokkatul woon, demoon na ba partagé wu ak ñun fu ñuy lijjantee suñuy bagage, maanaam privilège lañ leen defaloon. Ba pare ñoom ñoo nekkoon plus prioritaire que ñun ci réewum Sénégal, ci état, ci ñi nga xamante ni tey ñoo fi nekk ne taxaw, ñoo taxaw tey ne ñoom ñooy xeex góor jigéen. Ñooñu ñoo ubbiloon loolu ñooñu ba pare di leen défendre, di leen gën a dëggal ci réew mi, di leen won ne kenn ëpp leen fi doole, parce que ñoom ñoo doon yóbbu seeni mbir à l'extérieur. Moo tax koo sonaloon ci réew mi, ci ñoom lay jaar ñu couvrir la, génnee la à l'extérieur. Est-ce que yéen a ngi may comprendre? Donc ñi taxaw ni di ko xeex tey, ñoom ñoo doon may ñooñu loolu. Ku ci mel ni Abdou Mbow nekkoon un député, bu leen fàtte ne Góor jigéen ñi, doole bi ñu am ci biir réew mi, dafa am ay député APR yu leen voté loon loi yooyu. Ñu ngi fi, Djibril War ci la bokk.
Reportage bi ma lay wax bu 2021 bi, papa. Bu 2021 bi, reportage bi may lay wax, ñoom seen bopp ñoo ko wax. Am na ay kuréelu làmb yoo xamante ni ñoom dugg nañ fa. Xam nga dafa am loo xamante ni danga koy bañ a wax ci kaw di tooñ. Ñoom ñoo ko wax de, ñoom ñi def seen reportage.
Non, dégg nga, moment bi ma toll nii, boo gisee ma ne damay chroniquer rek, du ma tudd tur, mais mënoon naa bu doon temps yi nga xam ne dama taxaw pour jihaat ñu défendre ma, ma tudd ay tur. Mame Matar, liste bu mu yor, Mame Matar moom moo fi toog ne moom ci boppam, xam nga ni ñuy wonee drapeau bi, Mame Matar Gueye Jamra ci boppam nee na am na ay kilifa yoo xam ne dañoo yor ay jabar, yor ay doom, dañ cee laqatu, mais ay góor jigéen yu mag a mag a mag a mag lañ. Moom yor na liste bi, liste boobu mu yor, man yor naa ko pour mu leer. Mais comme réew mi dafa am nu mu tëddee, du ma tudd turu kenn, dama leen di décortiquer rek pour wax leen, pour ngeen xam exactement ñi koy xeex ñan lañ ak ñan ñoo ko war a xeex ak ñoom buñ ciy xeex ban position lañ taxawee ak ñiñ ko bëgg a taqal, niñ ko bëgg a taqale du ñoom. Ñoom ñii di woote ne nangam, ñoom ñoo nekk loolu. Est-ce que comprendre nga? Ñoom ñoo ko fi dëggal, ñoo ko fi imposé. Donc maanaam génn ñu pour xeex ko, mais juste dañ koy doyee ab yet pour boo xam ne dafa am luñ soxla. Soxla nañ ay financement. Abdou Karim kañ la daan dem manifestation di yor oto, ku ko jox oto? Ak Abdou Karim kan moo nekk ci ginnaawam? Dama xam naa ay tur, am naa ay tur, mais du ma wax parce que nag réew mee cate, réew mee cate te man noosaguma, te damaa bëgg nag noos. Bëgguma noos ci alalu réew mi, mais li nga xam ne jot naa koo liggéey, damaa bëgg a noos nag, amub jeeg laqatu ci ruq di nappaaje comme ñëpp, am tuuti jàmm, kenn du ma ko xañ nag. Moo tax du ma tudd, du ma waxati nag. Ma duulal nag sa kanam gi ne wongo taxaw nga nag, yaa ngi capté. Na nga pare nag di ma jéem a topp pour xool fu may dugg ak li may lijjanti. Na nga yem fi nga war a yem ci li ngay dund. Yëruma la, xooluma la, topp ma la. Bul ma yër, bul ma xool te bul ma topp te bul ma waxal nag. Tëj naa sama micro, bàyyiwaat la nga wax.
Lépp a ngi fii ma enregistré, lépp a ngi fii ma enregistré. Voilà, li nga xam ne tey man chaque jour mooy li may interpellé parce que tey.
Léegi soo mënee jël quatre personnes bu mu ko ëpp. Quatre personnes, par quatre personnes, parce que buñ baree rek. Waaw, xaaral, parce que buñ baree rek day indi xuloo.
Day jaxasoo.
Day indi werante, day indi taxawaay bu yàgg fii nga toog di réclamer, da nga fay yàgg. Après dootuñu mën a waxtaan loo xam ne werante lay nekk.
Man jël lu ko si laay.
Mooy tax dootuñu mën a Waaw, parce que damay bëgg bu ñaar ak ñett waxee ca la ñu wax, ma andil leen. Bu fekkee li ma wax dese na leen a leer, ma gën leen a leeralal. Mais du ma tudd tur nag, dama bëgg mu leer.
Pour mu leer.
Bu ma kenn imposé ma tudd tur, parce que kenn du ma tëjlu. Lu leer laa wax, kenn du ma topplu. Voilà, te dee leen kalaniser ku nekk nag, dee ko jox 3 minutes buñ fi yàgg.